Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi bàyyi Faatumata bintu Rasul, gërëmati Cheikhuna Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan Yàlla suñu xalif bi di Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak weer. Ca noonee di ko ñaanal bépp xalif généraux bu nekk ci mim réew. Asalaamaaleykum nag mbokki askanu Bawol ak li ko wër, rawatina nag Touba. Tey ñu nekk fii ci rond-point ancien garage, ñu fi fas yéene nag waxtaan, waxtaaj, wax dajale ci émission bu mag bi nga xamante ni moo di Dans les coulisses, di amee ci site bi nga xamante ni moo fi nekk teg tànk. Nee naa leen ku dul ñun rek ne la ñun ñooy leerlu.net. Ci noonee rek c'est fegoog ak samay xarit oustaz wala imam, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Soxna Ndak, ñoo ngi lay delloo di la ziar, di la nuyu, di la tasagal, di la ndokkeel, di nuyu askanu Sénégal yëpp, waaye di nuyu yi nga xamante ni mooy askanu Bawal, su rawatina dëkk bu tedd bi ñu nekk di Touba Mbacké. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala may ñu gudd fan ak wér gu yaram te defal ñu ko sunu xalifa bii di Cheikh Mouhamadul Muntaqal Bachir. Borom bi yokk aw fanam lool ba ni nam ma liggéey maamam ju tedd ji mu am ci lu kawe njortam bi jaay Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Di ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi ñëpp, te Yàlla may leen tawfeex ba li nga xamante ni nam nañ koo liggéey réew mu tedd mi di ci am baax baax a baax. Di nuyu ak di siyaar képp koo xamante ni tamit yaa ngi ñu safee ak ñu bëggee ci émission bu mag bi nga xamante ni mooy Dans les coulisses, ak di nuyu siyaar képp koo xamante ni yaa ngi safoo site bu mag bi di leerlu.net, leeral askan wi. Ñu fas yéene ñëw leeral lépp loo xamante ni moo lëndëmoon ci askan wi, te ku ko soxla nga ñëw xaar ko ci site bu mag bi. Jërëjëf soxna Ndak.
Leerlu.net, leeral askan wi, oustaz imam Jaxate la woon. Ci noonee rek di ko nuyu soxna Adama, nuyu naa la.
Salaamaaleykum soxna Dama, maa ngi lay delloo ziar bu wér, di ziare sama mbokki julli yi xam ne si dañoo nekk si plateau bi. Maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen ndokkeel, di rafetlu bu baax a baax plateau bi xam ne si ne moom lan ma boole fii nii, xam ne si ne ñu ngi ci rond-point bi fas yéene koo amal, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp nag. Asalaam.
Di ziar yow it, delloo ziar bu wér kazalika. Ci noonee rek jox sama càmmiñ, sama xarit, kookoy Omar. Omar, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna Ndak, ñu ngi lay delloo nuyu bu baax a baax, di nuyu imam, di nuyu Zeyda Adama Lo, di rafetlu bu baax a baax jotaay bi nga xamante ne si ne ñu ngi koy amal, di nuyu tamit ñi nga xamante ne si ne ñoo ñuy bàyyi xel àdduna wërngal këpp saa su ne. Ci kanam tuuti incha Allah dinañ ñëw ak yéen ci jamono ji nga xamante ne si ne mooy jàngoro ji di jàngoro coronavirus, maanaam wàllum wér-gu yaram lañ fas yéene waxtaane ci kanam tuuti, soxna Ndak.
Wàllu wér-gu yaram la ñu fas yéene waxtaane, kooku nag domaine Omar lay doon. Gis ngeen de Dans les coulisses nekk émission bu bees tàkk fii ci diwaanu Bawal, rawatina ci leerlu.net. Ñu siy waxtaanee actualité, di ci waxtaanee santé, di ci waxtaanee sport, di ci waxtaanee nag tolluwaayu jamono. Waaye ci noonee tamit ba tey ci li nga xamante ni moo di Dans les coulisses, dinañ am ay sponsors yu ñuy accompagner. Tey nag dafa mel ni fast food Serigne Fallou moo ñuy accompagner, wala fast food Kazu Rajab ñoo ñuy accompagner tey, te gérant ba rek di suñu xarit boobu di Balde. Léegi rek daanu ñëw fii nii. Waaye Dans les coulisses tamit day am gan. Chaque fois dinañ invité ndaanaan mu toog ñu waxtaan ak ñun ci tolluwaayu àdduna, tolluwaayu réew mi, waaye waxtaan ci kan mooy nit kanu nar a invité. Lancement bi la nag ñu fegoo kooku ñi nga xamante ni da ngeen leen faral di gis ci leerlu.net. Ci noonu rek, ginnaaw ba ñu waxee tendance, wax santé, wax éducation, wax sport, dañuy jàllandi rek ci actualité, ndax ñun ñëpp xam nañ ni jamono ji ñu toll actualité li ci gën a fës bokk na ci éducation. Lu tax éducation? Le ministre de l'éducation daf ni dañuy delluwaat ci école yi. Ñan ñoo fay dellu? Ñi nga xamante ni ñooy def en année classe d'examen. Le 25 la ñu war a dellu ci classe yi. Oustaz, ana sa gisin ci boobule?
Jërëjëf soxna Ndak, ci li nga xamante ni moom la ki nu dénk wàllum jàng mi ak njàngale mi mu koy wax di ministre bi wax ni élèves yi war nañoo delluwaat ci école yi ci le 25 incha allahu rabbi, suñu Yàlla mayetal ak fekke. Ñu war a def li nga xamante ni mooy delluwaat ci cours yi, ndax loolu danañu permettre sax pour élèves yi mën a rattraper seen li nga xamante ni weesu na leen, mën a am niveau bu baax boo xamante ni Sénégal ko. Ndax olof day faral di wax ni am réew soo bëggee xàmmee ci lan lañ koy tabaxee, kenn du ko tabaxee ci doole wala ci alal, waaye ñoo ngi koy tabaxee ci xam-xam. Te réew mi dañoo soxla ay ndaw yoo xamante ni jàng la, waaye danañu may suñu rakk yi ak suñu doom yi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci école yi mën a dem am seen lijaasa yi nga xamante ni moom lañ bëgg a am pour mën a dugg ci classe yi nga xamante ni mooy classe supérieure yi, pour mën a nekk ñoo xamante ni.
Ni tamit ëllëg ñu réew mi di safoo la, ñu réew mi di tiitaroo la. Waaye dina xaw a doy waar ci benn côté, nga xamante ni jamono ji ñi ngi nekk ci Covid 19 bi, problème yi nga xamante ni am na, nawet bi tamit di dikk, yooyu yëpp dina xaw a am solo. Waaye Yàlla na état bi jël ay dispositions yoo xamante ni yu mat sëkk la pour mën koo satisfaire li nga xam ni mooy parents d'élèves yi, waaye tamit élèves yi mën a am xam mesure barrières yi pour mën ko di ko doxee, ñu mën a nekk ci kaw di kanam, mën a continuer njàng mi. Jërëjëf soxna Ndak.
Mën a continuer jàng mi. Imam Jaxate, say kàddu. Soxna Ada, ana naka nga gisee situation bu ni mel?
Waa soxna Ndak, jërëjëf, maa ngi rafetlu jotaay bi di wax ne loolu nga xam ne si ne jamono ji toll nii, yaakaar naa su ci ñëpp xalaatee rek dafay dem ci jamonoy année scolaire. Kon jamonoy année scolaire bu ci jëmee tey, ñu ne tey dañuy jàngi la 25. Léegi ci jamono ji toll nii muy lan Covid 19, kon moo ko waral. Kon ñu leer na ne Covid 19 bi am na lu ñu yàqal suñ ginnaaw lu bëree bëree bëri, am na lu nu yàqal lu bëree bëree bëri loo xam ne si ne ñoo ngi koy rëccu baat bu baax a baax. Kon instant bi ñu toll nii, élèves yi war a delluwaat si jàng bi, ñu war a xalaat lu bëree bëree bëri loo xam ne si ne mi ngi ñuy xaar ci ndax dañoo war a xam ne élèves yi kat am na ñoo xam ne si ne année scolaire bi moo nekkoon seen yitte, moo nekkoon seen gëm-gëm, moo nekkoon seen bëgg-bëgg boo xam ne si ne ci leen mënoon a gën a sukkandiku pour ñu dellu, buñ delluwaatee ca école ba duñu am beneen jafe-jafe. Ndaxte instant bi ñu toll nii, élèves yi buñ ne dañuy jàngi, donte am na ñu ko man, mais am na ñu ko mënut, ndax am na ñoo xam ne si ne ñoom ci année scolaire bi ñoo yore seen i waajur, ñoo yore seen i dëkkandoo, ñoo yore seen bopp. Ndaxte lan bu école tijjee, ndax ñoom danañ mën a dem jàngi te benn problème duñ ko am. Kon instant bi toll nii, bu ne leen dañuy jàngi rek, kon beneen problème dina dikkaat boo xam ne si ne bu doy waar la. Ndax c'est am na ñoo xam ne si ne ñoom dañoo war a génn pour lan ñu dem bay ji, ñu dem bay ji, ndax lan bu école tijji waatee ñoom dinañ am loo xam ne si ne danañ ko mën a jariñoo, seen waajuru jariñoo ko, mu nekk loo xam ne bànneex la si ñoom. Mais jamono ñuy toll nii, buñ taxawee ne leen dañuy jàngi force, te ñoom instant bi liggéeyuñu woon, liggéeyuñu instant bi, ndax Covid 19 bi teewoon na ñëpp, tey na sax ñu xam ne si ne danoo yor kër sax dafa leen teewoon, waxantuma la ak élèves yi xam ne liggéeyuñu dara. Kon dèjà war nañoo xalaat bu baax a baax a baax te jamono ñuy toll ni jamonoy nawet la, jamonoy taw la, jamono joo xam ne si ne ju métti la. Te en plus école yi xam ne si ne dafa doy waar, école yi dafa doy waar, ndax école yi baaxul, am na école yoo xam ne si ne mooy loolu baaxul benn baaxee. Kon yaakaar naa war nañoo mën a xalaataat leneen lu dul jàngi. Kon war nañoo mën a bàyyi élèves yi ñu mën a gën a concentré waat seen bopp pour ne bu école tijjiwaatee danañ ma gën a góorgóorlu bu baax a baax pour dugg si école boobu jàng. Man loolu ma sama xalaat.
Gën a mën a góorgóorlu ci noonu rek ñu daal di koy ñëw seet ko moom Omar sama xarit. Waa xarit, naka nga gisee situation actuelle bi nga xamante ni mooy waaj dellu école?
Waa jamono ji moom jàpp naa ne bu ñu nekkee naan dañuy wax naan dañuy delluwaat ci école yi, dana nekk affaire boo xamante ne si ne en fait dana xaw a jaaxal nit ñi quoi. Parce que boo xoolee ni tey jamono ji ñu toll nii, moment de coronavirus la ñu nekk, loo xam si ne 3 mois yi ñu génn yëpp ñu ngi ci jàngoro ji di ko xeex nu mu fiy jógee. Ba tax na le 15 bi jàll la ñu waroon a reprendre pour war a delluwaat ci classe yi, ñu waxaat ni le 15 bi lañ ko war, le 25 la ñu war a commencé waat dellu ci école yi. Man damay gis ne loolu c'est impossible, mënul nekk. Parce que li tax mënul nekk mooy mënuma comprendre Sénégal ak dimension bi nga xamante ni si ne fi lañ toll jamono ji nii, nga xamante ni si ne jàngoro ji mu ngi ci réew mi, te ñun ay néew gu doole la ñu mën naa ni la. Parce que boo xoolee li tax ñu gën a nekk ay néew gu doole, bëri na fi ñoo xamante ni si ne tey seen i wayjur ña nga ca àll ba, ñoom buñ musaana nekk ci taax yi dem di jàngi wala ñu dem ci école yi, suñu demee maanaam bu nawetee dañuy ñibbisi ngir mën a bay, ngir mën a teral seen ay wayjur ci côté ba, parce que ñoom loolu la ñu am ci mbay moom, ci leen mën a fay seen école, mën a fay seen leneen leneen leneen. Kon dèjà tey bu ñu toogee ba moment bi nii ñu bëgg ni dañuy ubbiwaat école yi ak nawet bi, te ku ne xam na ni école yi nekkul école yoo xamante ni si ne nekk na ci ay normes yu baax, parce que école yu bëri boo demee ci dëkk àll yi yëpp nekkunu Ndakaaru ko wala Touba yi nga xam si ne école mën nga am école yu baax. Mais tey boo demee ci village yi da ngay gis ñoo xamante ni si ne tey seen école ay mbaari sàkket la woon. Kooku bu nawetee nga bëgg faa dugal dongo pour mu jàng, loolu mënul nekk. Boole kook jàngoro ji nga xamante ne mi ngi ci réew mi di lëmbe dëkk bi, kooku mun xamal instant bi nii benn décision la ñu war a jël mooy maanaam fexe xeex jàngoro ji ni mu fi jógee, mais moo gën ñu bëgg a dajale nit ñi ci école yi pour jàngal leen. Ndaxte boo xoolee tey rek li ñu am ci ay niveau cas bari na bari waaye goo xam si ne bu ñu dajale waatee nit ñi ci biir classe yi, loolu dana gën a nekkaat jàngoro. Loolu ñu naan saafara bu jur jàngoro moom la ñuy mujj amaat jamono ji, soxna Ndak.
En tout cas ay kàddu la yoo xamante ni kenn ku nekk joxe nga sa xalaat ci lii di Sénégal fi ñu bëggee ubbiwaat ci école yi le 25 juin pour lan ñi nga xamante ni ñoo nekk classe d'examen. Waaye dafa am taxaw seetlu bu mu laaj bu ñu xoolee suñu ay cas concernant li nga xamante ni moo di Covid bi day xëy di gën di yokk. Ñu nekk ci nawet, abri provisoire am Sénégal ba léegi. Nga gis ni nawet bu daan am, yenn famille yi dañ leen daan génne seen i kër yóbbu leen ci biir école. Yooyu yëpp nekk ay dimension yoo xamante ni dañ koo war a xool. Est-ce que ubbi le 25 dina mën a ne? Est-ce que report du amaat? Lu ci mënti am rek, li si kanam rawuli gët ca noonee rek foofu la ñuy yemali éducation Dugg ci leneen, ndax it Sénégal jamono jun toolu tàng na loolu. Suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk Casamance, nos vaillants soldats di rafet di métti lu nekk bu baax a baax la nga xamante ni moo fa xew ba ñett ci ay soldats daal di cay ñàkk seeni bakkan. Ci noonee rek ñu ñëwati rek, imam, ana lan mooy sa xalaat ci yu ni mel?
Jërëjëf soxna Ndak ci kii bi nga xamante ni indiwaat nga ko, mu nekkaat beneen actualité boo xamante ni lu jamono soxla la, lu nu war a taxaw maanaam xool ko bu baax a baax la, ndax mbir su amee nan xool mbir ma lan moo ko waral. État tamit war a nekk koo xamante ni ndey ji seex la war a doon, war a tëddee njaaxaanaay. Mbir yu mel noonu su amee mu dem waxtaani ba man cee am source yu leer pour mën a delloo ñi nga xamante ni ak lépp loo xamante ni saafara soo xamante ni war na koo mën a jël rek mu jël ko. Kon disposition yu mel nii day baax état di ci jël ay responsabilité am, dem di waxtaani ñi nga xamante ni ñoo waral loolu, di massawu tamit sunu mbokk ya nga xamante ni ñoo ca gaañoo, waaye di jaale tamit sunu mbokk ya nga xamante ni ñoom ñoo ca faatoo, te ñuy xamante ni ay nit leen comme ñun, dañoo jël seen bakkan tayle ko ngir réew mi, waaye dañoo jël seen bakkan jox ko ngir réew mi, lépp ngir kaaraange réew mi. Te li taxoon loolu mooy jël ay nit pour delloo si leen. Kon loolu su demee ba dal leen, dañ leen ci masawu, di ci jaale famille yi nga xamante ni ñoom ñoo ci ñàkk, waaye di ci bàyyi xel bu baax ni état daal war naa jëlaat bépp responsabilité ak disposition boo xam ne war na koo mën a jël, te lépp rek mu teg ko ci waxtaan, waxtaan mu mucc ay ba mën a am li nga xamante ni moom la bëgg ci dëkk bi noonu. Jërëjëf soxna Ndak.
Waxtaan bu mucc ayib di ay kaddu imam. Ci noonee rek sama xarit soxna Aada, ana lan moo ci sa xalaat?
Waa soxna Ndak, mu nekk laaj boo xam ne si ne mbir mu doy waar la, mbir moo xam ne si ne mbirum ñëpp la, mbir moo xam ne si ne mbir mu yéeme la, ndax ki xam ne si ne dafa jóg ngir lan? Ngir sauver la say doomu aadama. Kon yaakaar naa bu si amee am ñu ci ñàkk seen bakkan, am ñu si am ay gaañu gaañu, kon président war na mën a jël ay matuwaay pour ñu waxtaan si waxtaan bu mu ci ay boo xam ne si ne dina mën a seddal suñ mbokk yooyu xam ne si ne ñoo nekk dinu xeexal foofee ñu nekk, bu boo xam ne si ne dina mën a dalal seen xel ba fan nekk noonu duñ fa gën a tiit, ba ña fa nekk ko néew sax dina gën a mën a concentré wu seen bopp ne dara du leen dal si diggante bi. Kon dañuy ñaan président Macky Sall mu jàppale leen bu baax a baax, mu dimbali leen bu baax a baax, xam ne si ne ay doomam ñoo fa nekk, ay mbokkam ñoo fa nekk ci ñu jiite la. Comme ni ko Oussa waxee, muy lan doo ndey ju seex la, dafa war a tëddee njaaxaanaay tax ku nekk mooy nàmp. Kon nanu nag ñu ngi koy ñaan mu dimbali ñooñu xam ne si ne ñoo nekk foofee, ku ñu fa xam ne si ne nag Yàlla dafa jële seen bakkan foofee, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yërëm leen te xaaree leen àjjana. Ña fa nekk tim encore Yàlla na leen Yàlla jàppale ba nu egsi waat ci réew bi xam ne si ne foofu la ndëkk soxna Ndak.
Soxna Aada, jërëjëf. Omar, ana sa xalaat ci lu ni mel?
Waa jërëjëf soxna Ndak, macha Allah, mu mel ne que ni da nga ubbi point bu am solo, parce que boo xoolee tey réew mi benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te kon li nga xamante ne si ne mooy li ci am rek, lu mel nii bu amee day soxlawoo état bi am ay porteurs de voix yoo xamante ne si ne ñi ngi ci dëkk bi ñu di leen dégg, day jar ñu yebal leen, parce que lépp sotti ci ak def ci la. Casamance ci biir Sénégal la bokk, Sénégal mooy Casamance, parce que Sénégal Casamance dëkk la comme yeneen dëkk yi, comme ni Ndakaaru, koy Thiès, ay Touba, yeneen régions yi, comme noonu la mel. Kon du nekkul beneen réew boo xamante ne si ne dafa ber boppam wala day fipp wala leen. Jàmm la ñu fay ñaan saa su nekk, mais su jàmm amee lu mel nii am day baax, maanaam ñi nga xamante ne si ne suñu waxee ñu déglu leen, day jar ñoom it ñu yebal leen ñu dem wax, parce que loolu mooy li nga xamante ne si ne mooy dans la priorité. Parce que bu fekkente ne rek maanaam dañoo dem rek bàyyi leen ñu gën di xeex wala ñu rayante jëfi loo xamante ne si ne doy na waar goo xamante ne si ne li ci gën daal mooy état bi teel ci jël ay mesures yoo xamante ne si ne dana arranger population, parce que lépp daal mooy ci biir réew mi la xewe. Kon maanaam waxtaanu biir néeg lay doon saa su nekk, nañ koy teel a waxtaane moo gën ñu ko yóbbu ci mbedd mi ba muy lawlawaale ñu naan saafara su jur jàngoro moo ciy am soxna Ndak.
Nee na ko ca saafara bu jur jàngoro. Waaye man ci lu ni mel rek ab taxaw seetlu laay def. Casamance dafa nekk région boo xamante ni dafa am solo ci Sénégal. Casamance kenn du ko génne ci mim réew, ba tax na le président de la République monsieur Macky Sall dafa war a jël ay mesures tamit. Les médiateurs de la République ñoom it def seen liggéey, ndax dëgg la même bu fekkee ni accident la ñu wax ci ay mine, ñett si ñoom ñaar ñoo gënoon àdduna, kenn ki daal di faatoo ca hôpital ba ak ndax dafa amoon blessure. Mu nekk ñu nit lu ne nakarlu, waaye contre attaque amaat ci soldats yi. Soldats yi nekk ñoo xamante ni nee naa la danoo bàyyi seen i yitte, bàyyi lépp dem ngir lan kaaraange réew mi. Buñ fi nekkul bu nekk làmbaay dafay ñaaw. Donc ñi ngi interpellé tamit ci suñu tur les autorités étatiques, surtout les médiateurs aussi de la République, ñu def seen liggéey. Ci noonee nag gars yi xam nga ñu ñuy def, Dañuy poser ni actualité nag daal di dem ci santé. Waaw, ndax faa ñu waxtaanee wér ak wérlu ak wér gi yaram. Omar, yaa ngoog, tey loo ñu indil?
Waaw, jërëjëf soxna Ndak. Tey dañuy wax ci wàllum coronavirus bi parce que moo nekk jamono jii nii, mu nekk loo xamante ni si ne dafa lëmbe àdduna. Waaye dañu seetlu ni fii nii Sénégal ba mu fi ñëwee ba léegi nii, maanaam dañu xool ni cas yi fi am mi ngi gën di yokk saa su nekk. Te dañu demoon ba benn moment dafa wàññi ko woon wàññi ko boo xam ni waxoon nañu jàngoro ji bu fekkoon 100% la fi duggoon booba, mën naa ne dañoon na ba mën naa ne la 50% moo fi desoon. Mais dañu xoolaat ni diggante bu gàtt rek jàngoro ji dafa yéegaat ci beneen niveau boo xam ni dafa jaaxal askan bi. Parce que boo xoolee tey ci résultat yi mujj a génn tey, boo xoolee Sénégal bi fi jàngoro ji duggee ba léegi nii, enregistré nañ fi loo xamante ni si ne takku na takkuwaay boo xam si ne yéeme na quoi, te war nañ ci taxawaat jàngat ci côté boobu, ndaxte ñi ngi fi enregistré lu toll ci 5783 cas yoo xamante ni si ne ñoo amee doomu jàngoro bi biñ leen xoolee. Te loolu nekk na loo xamante ni si ne lu bëri la ci population Sénégal, koo xam si dañ ne 15 millions habitants la, lu mel noonu amee ci doomu jàngoro bi. Kon moom it day jar maanaam ñu taxaw seetlu ci baax a baax, gën a respecté mesure de barrière yi nga xam si am nañ ko. Boo xoolee tamit ñi nga xamante ni si ne jamono ji ñoom ñoo amee doomu jàngoro bi ba nga xamante ni si ne génn nañ, li wér mi ngi toll ci 3859, 3859 ñoo wér ci 5783. Ñi ci ñàkk seen bakkan toll ci 82 personnes. Mais bu ñu xeeb 82 personnes parce que yeneen i réew am nañ lu ëpp loolu, mais ñun ci Sénégal dafa bëri ci ñun. Parce que boo xoolee jàngoro bi ci ay fan yu néew rek dafa nekkoon loo xamante ne si ne lu maanaam ñi faatu bëriwul woon, ba taxoon ñun ñu xawoon naagu ci benn côté bi. Mais li may lancer message mooy nañu xam ne doomu jàngoro bi mi ngi fi, jógee gu fi ba léegi nii, te tey la waalo gën a aay, parce que doomu jàngoro bi wàllante gi ni mu gaawee. Kon ñun jot nañu gën a mën a respecté waat mesure de barrière yi. Mais boo xoolee tey mën naa la Sénégal léegi bi ñu ubbee dem beeg dikk ba léegi jàpp nañ ni ñoom jàngoro bi jeex na fi, parce que tey ñi ngi rassemblement yi ubbi waat na, ñi ngi dem ci marché yi def lu leen neex. Te boo xoolee loolu yoon yëpp dafa bokk ci lii gën a lawal doomu jàngoro bi. Te jàngoro bi nekkul loo xamante ni si ne rek maanaam kenn mënu ko faj. Naam suñu médecins yi jàmbaar la, ñi ngi faj, mais ñun ñoo leen mën a dimbali ci benn côté bi, mooy mesures yi nga xam si dañ ko joxe, ñun faaw ñu respecté loolu, parce que loolu moo ñu mën a sauver. Parce que nit nag loo mën a am soxna Ndak te amoo wér-gu-yaram amoo dara. Kon li njëkk ci doomu aadama mooy nga sàmm sa wér-gu-yaram ba nga xamante ni si ne loo jóg pour wuti loolu da nga koy am. Mais su fekkente ne wéroo, fan ngay dem? Da ngay tëju sa kër. Boo wérul, est-ce que da nga tala liggéey? Kon nit ki lu muy wax lu ne, maanaam lu muy def lu ne, na ci ñaan wér-gu-yaram ba pare. Kon faaw ñun ñu jéem a góorgóorluwaat ci xeex bi. Naam ñoo ngi ci bu nu bàyyeeko, mais jamono ji dañu bàyyeeko te bàyyeeko bi waruñu. Li ñu war a def mooy fexe xeex ba doomu jàngoro bi jóge fi, ba nga xamante ni si ne dañuy delluwaat ci jàmm ji ñu nekkoon, delluwaat ci doxal suñu ay activité normale, parce que loolu rek moo ñu jëkk. Parce que ñun Sénégal amuñu économie boo xamante ni si ne mën na tenir lii nii lu yàgg, parce que 3 mois nga toog ko bëgg ci dolliwaat yeneen weer te xamuñu kañ la jëm, te màggal Tuubaa bi mu ngi ñëw, leneen ak leneen mu ngi ñëw. Kon loolu yëpp war nañ ko mën a waaj ba nga xamante ni si ne daal doomu jàngoro bi danay jóge fii ci Sénégal, soxna Ndak.
Mën a jógee ci mim réew, doy ay kàddu Omar. Waaye xam nga tamit Omar, di fàttali rek ñi nga xamante ni ñoo di waa leerlu.net wala suñu mbokk internet yi ne ñu ngi ci seen biir émission dans les coulisses, ñu fas yéene waxtaane lépp loo xamante ni rek aajo na ko. Ci noonee nag santé, dégg ngeen ko moom Omar santé sax laay wax. Omar wax na lu am solo, mais Omar santé damay fàttaliku rek wax ja monsieur le sous-préfet de Ndam, monsieur Mansour Diallo, nam ko waxee woon, mu daal di ni ñu nañu songaat, maanaam mbir mi combat la, combat baa ngi doog di jot nii. Comme nag combat bi day doog di jot, di fàttali rek askan wi la koy faj leen kese la, port des masques dañ koo obligé nit ñi, c'est obligatoire. Donc nañuy sol masque yi, nañuy respecter les mesures barrières. Nit nag kenn du la may lépp rek nga jël lépp, ndax nee naa la des mesures bu fekkee ni police a ngi fi, santé ngi fi, ñoom nos agents sanitaires ñu ngi fi, mais nit ki.
Foofu soxna Ndak, sunu homme de tenue yi souvent ñoom ñi ngi ci kaw tali bi pour lan? Ñun ñu takk masque. Mais léegi masque ñaata lay jar? 100 francs. Est-ce que kon jotul maanaam ñun yow 100 francs nga lor ñaata doomu aadama ngay lor fekkee takkoo masque? Xamuñu ko. Kon ñun li ñu war saa su nekk 100 francs la masque jar, nañ jënd masque 100 francs takk ko, bariwul.
Li mu wax ni dafa am solo, muy nga gis ni jamono bii nii Sénégal 15 millions d'habitants la ou 16, un quart bi léegi mu dem, nga xamante ni 1% bi dina dem. Kon suñ amee 100 rek daanaka 1% bi faatu na. Kon yow loo xamante ni moto goo leen 30 millions, moto goo leen nangami millions, war ngeen a mën a jël benn disposition seen bopp. Maanaam doomu aadama bu ne magum boppam la.
War ngaa mën a xool bu baax li nga bëgg a liggéey ak li nga bëgg a def, muy fexe ba mbas mi jóge fi. Ndax mbas mi jóge fi mooy sunu bonheur, ndax mooy tax ñu mën a delluwaat sunu liggéey, nekk en l'aise sur lépp lu mën doon. Waaye tant que mbas mi jógewu fi, ni nga bëggoon a comporté ak doomu aadama yi doo ko mën a comporté woo. Kon dafa jot ci ñun ñu defar suñu bopp ay mag pour mën a indi sunu xel bu baax pour jéem a xeex mbas mi mu daal fiy jóge bu baax a baax.
Ñu fas yéene xeex mbas mi nekk nag combat de tout un chacun, rawatina fii ci Bawol ñuy waajal rek màggal Touba, di attiré waat attention taalibe yi bu baax a baax foofu. Nañu por suñu ay masque, nan ko sol, nañu respecter les mesures barrières. Donc ñi nga xamante ni ñoo doon xeex mbas mi depuis lors, lu ci mel ni Bawol mbooloo xeex mbas mi, combat wa ngoog nag à relever, donc relever leen ko. Suñu jógee ci santé rek nag daal di ñëw tendance. Soo waxee tendance di nga wax mode, di nga wax sañse, di nga wax jongama, di nga wax tailleur, di nga wax borom salon bi, di nga wax lépp loo xamante ni da koy soxla ci boppam. Donc soxna Aada, loo ma indil tey wala fu ñuy dugg tey?
Waa jërëjëf soxna Ndak, danga maa laaj question bu ma neex, question bu ma bëgg nag. Xam na si ne bu ñu nee tendance rek xam ne lépp dafay war a dugg. Comme ni nga ko waxee, salon bi da cee war a dugg, man damaa bëgg maquillage, borom jaay bi da see war a dugg, kiy jaay kaas da cee war a dugg, tailleur bi da see war a dugg, jaaykatu tiise bi da cee war a dugg, mais sañseman bi dafay war a dugg. Mais boobu nag man maa ñëw jël si benn programme rek, ma jël ko pour xamal leen ko muy lan. Ki xam ne si ne dañuy jaay kaas, ki xam ne si ne day décorer kaas, ki xam ne si ne day defar kaas ba sa alaaji boo ko gisee bala moo naan daal di miir. Ci jamono ñuy toll nii xam ne si ne sëy yi dañoo bëri, takk yi dañoo bëri, la mel na réew mi ñëpp ñu si biir. Ku mel ne sama sëriñ bi ma jegeel fan yi sax mi ngi siy waxaale ndax lan kaas yu rafet yooyu. Kon kaas yooyu nekk na kaas yoo xam ne si ne kaas yu doy waar la, kaas yu mucc ayib la. Kon yaakaar naa dana leen gën a xuusal ci kaas yi, nan lañ koy décorer ak nan la demee foofu soxna Ndak.
Soxna Aada la, dégg ngeen ko, nee nañu moom daal tendance am yóbbu na ko ci mariage. Nee nañu comme mariage dafa xew, wax nga dëgg nag, ndax soxna Aada dafa mel ni sénégalais yi dañoo toll ci période de promotion. Non, ñu ngi leen duñu fi bàyyi de. Waaw, ndax non, ndax xam nga danoo seetlu ni man mënatuma toog journée bu ma déggul dan may takk wala damay takk, te loolu nag da si baax ñu dugg ci rokk yi wane yu baax yi. Tendance ci biir kër dafa am solo ndax jigéen dafay pare, te xam naa ni incha allah prochaine émission moom dañuy am jom ci tendance.
Non, incha allah xale jigéen nan préparé seen alaaji yi, ñëpp ñooy kontaan incha allah rabi yàlla, kaas yi ñu ngi ñëw incha allah.
Ne ko ci feggeek ñoom plateau daf may neex ndax dandiy naanaan mën seen liggéey te boolewul dara kiy wax. Nee naa leen rek lu xeetu baax baax yëpp fii lay amee su ñun waa leerlu.net. Nastul rek ñu wax leen numéro baax yi, numéro yi nga xamante ni ku fa jaar say jaar say jaay jar, ku fa jaar rek lépp loo xamante ni bëgg nga ko ñu defal la ko. Publicité la ñuy demee ñun noonu, ñun teraanga rek la ñuy dox. Ah imam, xam naa nag yow sax la ñuy waaj a ñëw seet si la nag ci firi xasaayit.
Waaw, foofu la ñu jaaree rek wax leen ni leen àdduna moom képp koo xamante ni bëgg nga sa mbir jar wala bëgg nga sa mbir dox fa tabarakallahu, da ngay ñëw ci site bu mag bi di leerlu.com, leerlu.net, nga xamante ni mooy leeralal askan wi léppam. Te xam nga ni borom bi tabaraka wa taala daa bëgg lu leer, àdduna lu leer rek moo ci dox.
Loolu oustaz boobu borom ba lu mu ci wax foofu ci
Waaw, xam nga ni borom bi tabaraka wa taala dana inna allaha yuhibbul jamal, yàlla dafa bëgg lu rafet, te lu rafet nag fii da nga ko mooy fekk. Ndax soo xoolee karkanam yi yaañ yi tabarakallah, loolu rek moo yàq sant waaye kon xam nga ni tabarakallah damay man daal di jaaraate fi gars yi jaar rek man koy yóbbaale ci kii gi, waaye moom loolu moo yàq sant bi. Moo tax tamit da ngay xam ni kon mbir mi kon nag nga xam ne da nga ne am lii bu am solo, da képp koy xam da ngay xam da ngay kii rek nga dugg ci jaari ñëw ci rubrique bi nga xamante ni moom lañ leen indil chaque jour, saa yoo xamante ni émission baa ngi daw dinañ leen ko indil, muy rubrique firi xasida. Xam naa dañ ciy ànd ak sunu mbokk mu tedd Serigne Ahmadou Dieng, nga xamante ni moo ñu war a jàngal xasida bis bi di xasida Matlabu Shifaa yi, xasida boo xamante ni bu bëri njëriñ la. Su ko jàngee pare dinañ dikk ci commentaire yi incha allahu rabbi, ñu wax li ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul radiyallahu taala anhu wax.
Xam nga soxna Ndak, fii Adama ñëw ci côté bi nga xamante ni si ne mooy baax baax yooyu soxna yi def, xam nga yooyu dafa am solo.
Dëgg la,
Waaye nag maanaam tey bu fekkante ne da ngaa bañ sa alaaji mer wala comme ça sama classe gi, parce que ñun moom dañuy doxee noo xamante ni si ne bu fekkante ne mënuñu am ci kii bi rek dañuy daal di génn am nuñ def. Loolu nag dèjà bu fekkante ne mënuñu ko am ci kër gi faaw ñu génn.
dëgg la.
Léegi nag loolu moo war ñu ñuy génn dem ci biti.
Ah déet, waaye dem ci biti boobu nag Aada dina si ñëw après. Xam naa moom émission bi
Non soxna Ndak, franchement ma laal ko ndax daf maa laal. Loolu noonu ngeen daa wuti si biti, man gëm naa ne dootoo leen ko defati ndax Adama Lo ñëw na pour leeralal leen lépp incha allah.
loxo bi man bëgg naa yi Aada di def Léegi ci noonu nag, noonu la ñuy jaarandi rek seetu ko, moom mi nga xamante ni daf ñu nar a bàkkal ci xasida, waxoon ñu ci waxu Bamba. Ci noonu rek la ñuy dem seetu ko, daal di ñëwaat ci plateau bi léegi rek mu defal ñu firi xasida.
حمدا لمرسل الدنا وداء ومرسل الشفاء والدواء. حمدا لمرسل الدنا وداء ومرسل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء. ثم على من حيث من سسامرات يبرأ بلا بد وفاس بالقرار. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلامي ربنا الكريم والآل والصحب سوي العلاء ما احتاج سوء أسقام للصفاء. هذا وإني اليوم سوء أوجاهي مبتقيا الهون المجيب داهي واستكي إليه ما من الدرر قد مسني حتى أراني مهتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فاهدرنا بجاه خير العالمين الأكرم ثم بيمني رمضان الأعصم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واعمي إيمانا وتجاوز عنا.
Jërëjëf Serigne Ahmadou Dieng, jërëjëf Serigne Ahmadou Dieng. Muy kenn koo xamante ni jàng ko sub xasida la, waaye di ab kuréelkat bokk ci kuréel bi naan kuréelu saalixiina fële ca Daarul Quddus, di jàmbaar joo xamante ni day yëngatu ci xasida yi. Ñoo ngi lay ñaanal li nga xamante ni bëgg nga ko ci xasida yi, Yàlla na la ko borom bi tabaaraka wa taala defal, te gën a yokk baat bi, gën a defar baat bi, gën a yokk taxawaay bi ba li nga xamante ni namm na ko. Xasida bii nag di xasida boo xamante ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu taala moo ko bind, waaye ci mbindin moo xamante ni mbindin mu ñëpp yéeme la. Waaye xasida bi di am xasida boo xamante ni dañ koy nuróoleel ci xasida yi, ndax suñ doon ko nuróoleel dañ koy nuróoleel xasida Burdul Madih bu Imaamul Busayri. Imaamul Busayri ba mu bind xasidaam ba daa feebaroon, tëddoon cib lal, daa ne Yàlla maa ngi lay ñaan sama xasida bi soo ko nangoo nga yëkkati ma sama feebar bi. Ba mu ko bindee ca la ko yonente bi alayhi salaatu salaam daal di feeñu, solal ko manto ba mu daal koy tuddee al burdatul madih. Al burdu mooy manto. Xasida bi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul bi mu koy bind daa nekkoon ci tawat. Soxna Ndaak, soo xasida bi suñ la dee ci wax li ci nekk yëpp day yéeme, waaye Cheikh Ahmad Bamba nekk ci tawat, tawat goo xam ne ni metti woon na lool, nga xam ne nekkul loo xam da koo bind ci loxoom, waaye da doon dicté nit ñi di ko dégg di bind. Bi mu ko bindee ba pare nag am ay jàngat yu am solo yoo xam ne wax nañ ci. Yaa ngi dégg ci xasida bi mu commencé ko xasidaam yëpp ci salaatu ala nabi la koy commencé. Soo xoolee ca tarjumam ci sa kaw, bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Haza matlabu shifaa la wax. Mu ne lii kat mooy faj li nga xamante ni mooy bépp tawat, bépp jàngoro boo xamante ni am na. Soxna Ndak, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul di wax ci biir xasida bi ne hamdan li munsili danaa'i wa daa'i wa munsili sifaa'i wa dawaa'i. Ak cant ñeel na kan? Ñeel na ki nga xamante ni mooy faj, ñeel na ki nga xamante ni mooy joxe tawaare. Mu ne waaye yëpp ordonnance boo soxla woo, ajiwul ngay dem ci médecin bi, ajiwul ngay dem ci pharmacien bi, waaye ñëwal ci xasida bi nga xamante ni mooy xasida Matlabu Shifaa yi. Nee na Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul mooy ki nga xamante ni mooy Yàlla mi nga xamante ni mooy faj nit ñi, moo koy faj. Moo tax mu ne man amara al ibada bi du'a yi, moom mi nga xamante ni moo digal jaam ñi ci ak ñaan, li yadfahu bi anil balaa yi, ngir mu fattal leen, ngir mu dafa dàqal leen bépp balaa boo xamante ni am na. Soo demee ba ci biir xasida bi ma ngi naan Muhammadin tabibina al hakimi aska salaamay rabbina al karimi. Mu ne man maa ngi war ci Muhammad mi nga xamante ni mooy sama yonente, waaye mooy kan? Mooy ki nga xamante ni mooy sama médecin. Aska salaamay rabbina al karimi, mooy ki nga xamante ni mooy borom karim. Waaye ci biir xasida bi li ci gën a yéeme, Da nga fay fekk Cheikh Ahmad Bamba fam naan fa nga xamante ni fa lay waxee naan Yàlla maa ngi lay ñaan bépp place boo xamante ni place bu ñàkk la nga indi fa place bu am, maa ngi lay ñaan bépp place boo xamante ni place bu toroxtaange la nga indi fa place bu yëkkatiku waay, maa ngi lay ñaan bépp place boo xamante ni place bu ñàkk la nga indi fa lépp loo xamante ni lu baax la. Nga dem ba ca xasida bi fa muy jeexee mu naan la xasida bi kat képp koo xamante ni da ngaa bëgg ak saafara ci àdduna de ko faral di jàng, waaye nam ko wax ñu jànge ko nag noonu la ko nit ñi jàngewul. Moo tax daanaka dañuy feebar bay bëgg a dee waaye kenn du faju, ndax dane woon xasida bi na nga koy jàng ci ngoon gi ak ci suba gi. Soo ngontoo ci ngoon gi nga jàng ci, soo xëyee nga jàng ko, wallahi képp ku ko jàngee noonu di nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul du moroomum kenn, te du maas, du morom, te du dendandoo. Képp ko am da nga koy wutal morom tam da ngaa xamul waaj. Kon daal xasida bi loolu mooy njëriñ yi nga xamante ni moo ci ëppoon. Bëri na nag ay njëriñ yoo xamante ni ñoo ngi ko ciy wax, ay njëriñ yi njëriñ suñ doon ko fi lim émission bi du gaaw a jeex, waaye dañ ciy seppi li nga xamante ni moo ci gën a ndaw rek ñu jàppee ko noonu, xam ne xasida bi noonu la waxee. Waaye di ndokkeel suñu sang bu tedd bi nga xamante ni mooy Sëriñ Ahmadou Bamba mi nga xamante ni mooy doon jàngal xasida bi, waaye di ko wax ni ko wallahi wuyu nga sa turandoo ba, lii rek la bëggoon ci yow de, fa tabaarakallaahu, yàlla na Yàlla dëgëral te may la xéewal gu mat a mat. Kon Sëriñ Ahmad jërëjëf, xam naa ne loolu mooy doon nekkoon xasida bis bi soxna Ndak, tabarakallah.
Prix xasida la woon ak ki nga xamante ni rek moo di imam ak suñu gan bii di Ahmadou Bamba. Wax dëgg Yàlla def na la mu waroon def yëpp, ñun kontaan nañ ci. Ah, turandoowu Cheikhuna Cheikhul Khadim, bàyyi Serigne Fallou sama Serigne ak bàyyi Laxaat ak bàyyi Laat, waaye ci noonu.
Sunu sëriñ bàyyi Sëriñ Fall, sunu sëriñ del maas nun gi.
Sëñ Fall du ma ko bokk.
Ah, ñoo ñëpp sëriñ.
Ah, di leen fàttali rek ni ñu ngi gunge tey ci émission bi nekk rek waa restaurant fast food dibiterie Kazu Rajab Serigne Fallou, gérant ba di Balde. Seen numéro téléphone rek nekk 77 904 68 74 wala 77 897 26 21. Ñu nekkale fii ci rond-point ancien garage ci seen biir émission dans les coulisses. Ci noonee rek ñu tegaat suñu baaraam ci actualité, ndax xam ngeen ni tamit wax dëgg Yàlla nag l'ancien lead vocal de.
Damay nuyu waa restaurant Kazu Rajab Serigne Fallou, parce que ñoom dama ne roy du niroog prix saa su nekk, te boo xoolee ki ñu tuddee restaurant bi rek nga xamante ne si ne du moroomu gaa yi. Kon moom it kuy wër loo xamante ne si ne lu neex la wala baax baax daal, jàpp naa ne foofu la mbir mi nekk, parce que tamit bari bokkul daal, lu bari bokkul, parce que restaurant yi bari na waaye mel ni ñoom moo jafe ci seen ay xeeti togg-togg ak yeneen ak yeneen yee ci aju.
Sa bëgg lekk rek moom lëwén bi maa ngi ko gis muy siñ rek bi tuddee restaurant ba tey mi ngi siñ.
Waa.
Tam mais xam nga di leen fàttali tamit ni ñoom seen restaurant bi ngi nekk fii ci rond-point ancien garage, ah, foofu rek la nekkee. Non, ñu continuer rek ci actualité ndax tamit Thione Ballago Seck moom mi fi nekkoon ancien lead vocal, tout récent la ñu dégg parquet ñu yëkkati seen i kàddu wax ni bu ñu sañoon kat ñu tëj ko li nga xamante ni moo di 5 ans de prison, war koo mën a amende rek 10 millions. Ana seen xalaat, imam, ñëwal foofu.
Ñoo ngi lay ziyaare waat soxna Ndak, fa tabarakallahu. Mbir moo xamante ni yàgg na te kenn xamu ko ci lu leer, te borom bi tabaraka wa taala day wax ci alquran ni wa in jaakum fasiqun bin naba'in fatabayyanu. Saa yoo xamante ni ab kàccoor indil na la benn mbir wala nit ku mu mënti doon ci àdduna, na nga segg mbir ma ba nga xamante ni leer na nañ, nga soog saa jëf na nga xamante ni moom nga ca war a jëfe. Te jamono yàqu na, ñu baax ñi ñu bon ñi yàqaale nañ leen. Kon yu mel ni su amee day aaj ñu bàyyi sunu justice réew mu taxaw ci xool ko xool gu mat, càmbar mbir mi ba nga xamante ni fan la war a féete, ñu bàyyi ko loxo yi te bañ a jël kenn koo xamante ni rek da ciy wax dara wala kii di def dara, waaye dañ koy bàyyi ak ñi nga xamante ni ñoo yore wàllum ñi nga xamante ni ñoo dénk wàllum yoon, ñu xool ca la nga xamante ni moom lañ war a def, ñu def ko ba mu mat sëkk, ndax jamono ji daal loolu la laaj. Jërëjëf soxna Ndak.
Jamono ji loolu la laaj. Soxna Aada, ana sa xalaat ci lu ni mel?
Jëf soxna Ndak, ginnaaw loolu mu nekk loo xam ne si ne mbir mu doy waar la, mbir mu yéeme la, ndax suñ xoolee Thione Seck biñ ko jëlee tëj ko bee tëj ko bu njëkk, kon yaakaar naa suñ dikkee waatee bëgg koo àtte dañ koy tëjaat. Kon yaakaar naa war nañoo mën a seegaat seen i wax bu baax a baax a baax, xam ne si ne doomu aadama la ca doomu réew mi la, bu defee njuuj njaaj te donte def na ko wala defu ko, ñu jël programme boobu def ko ci benn heure boo xam ne si ne moo war si moom. Muy lan? Buñ ko xësee ba tëj, ñu àtte ko àtte yi xam ne si ne moo waar ci moom, mais àtte ko génnewaat ko yóbbu ko si ay njabootam, ban yaakaar ne moom toog rek moo ko war ak njabootam, ñu desiwaat dikk ne dañ koy àtte, boobaa dina metti lool, donte moo ko def, mais dana metti lool, dana tiis lool ci kookee di Thione Seck.
Dina metti loolu. En tout cas Seydina Omar, ñëwal foofu ñu xool.
Waa jërëjëf soxna Ndak, macha Allah, dégg nañ li Adama wax ak imama, mais pour man tey gis-gis bi ñu war a am mooy réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ak kum ci man di doon su deful lu dul yoon nañ ko àttee tëj ko, bu fekkee dafa aajo tëj.
Mais mënuma comprendre nit koo xamante ni si ne tey dafa luubal alalu réew mi, parce que li mu def ci luy taalam réew la bokk, parce que ay faux billets tey moo gaaw ci taal réew mi, moo gaaw ci delloo ko tey mu bekkoor. Te ñun jamono bi ñu toll nii ñoo ngi ci ay jafe-jafe yu metti. Kon réew mi képp koo xamante ni si ne nekk na fi muy ak kum mën di doon, su fekkee dafa wàcc yoon bi, nañ ko tegaat ci yoon bi, parce que justice la wax. Mënuñu comprendre nag benn nit boo xamante ni si ne toujours mi ngi nekk di gën di dem ci faux billets yi, te bu ñu waxee faux billets yi wax a wax a wax, mais ku mu am ndey ku mu amul ndey lañ koy jàppe, parce que moom dafa bokk fenn fi, wala waruñu ko tëj. Mais lan moo tax waruñu ko tëj? Nit la comme ñun, citoyen la comme ñun, mais ñun dañu am part ci réew mi, moom mu am part ci réew mi, kon ñun nañu yemale. Tey te damay seetlu ni tey baadoolo bi tey boo génnee wax benn wax rek wala mu def dara, ñun dañ koy daal di yóbbu ci prison yi tëj ko, duñ xaar sax muy kii. Kon ak kum mën a doon mu ci, parce que boo xoolee mbirum Bougazelli rek, gis nga ko fi barki Demba Ndiaye. Boo xoolee Bougazelli ñaata milliards la luubal ci ay faux billets, fan la mujjee? 3 fan 4 fan lañ koy jàpp tëj ko ci biir kaso bi, génn waat ko ñu may ko liberté provisoire mu dem. Kon loolu tamit fan lay mujj? Kon li may ñaan mooy nan bàyyi maanaam li nga xamante ni si ne mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey, nanu yemale nit ñi, parce que ñun ñëpp ay citoyen lañ. Kon foofu laay gën a bàyyi xel bu baax a baax, ñu gën ko kii Soxna Ndak.
Ñun ñëpp ay citoyen la. Seydina Omar de ko fi wax, waaye de Seydina Omar dafa am lu am solo loo wax nag. Xam nga Sénégal mbirum yoon waxuta am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Nit ki boo defee na la teg si yoon, yoon def liggéeyam. Waaye tey jii gis nañ fi Bougazelli rek tout récent ñu defal ko nee na liberté provisoire, te ñu wax ni dañ koo fekk ak ay faux billets def ci enquête. Mais xam nga mbir mi tamit day jaar ñu remonté, ñu ni par exemple justice bi, policier bi wala gendarme bi, ñi nga xamante ni dañu yor dossier def ci ay liggéey topp ba jàpp doomu jàmbur wala ñu jàppale yow, suñ la yóbbee jébal la parquet, est-ce que parquet tamit warul jël ay responsabilités à temps def la ko war ba ndax tamit nit ki bu defee enquête jox la yow ya yow sóoru nit ki ci yow la dépendre tum ci policier bi wala gendarme bi. Di fa jaar sax di rafetlu liggéey bu am solo bi ñuy def ci dëkk bi, waaye tamit di wax ni bu dee Thione Ballago Seck comme ni mu koy waxee nee na moom il est innocent, du toog ba heure bi nee na ci fin wu carrière am di def yenn yi di entaché li nga xamante ni moo di turam. Kon nag nanu dem ci yoon mu leeral ko. Ci noonee rek dañuy daal di dugal nag suñu xarit yi, ñoom ñi nga xamante ni ñoo nu gunge depuis boobu ba léegi fii ci rond-point ancien garage la ñu nekkee Touba. Di kontaan bu baax a baax nag, di nuyu nag sama caméraman yu ñaawuli, di nuyu tonton Assane borom mindi borom leerlu. Maaleykum salaam.
Xam nga.
Ah, ñu ngi ñëw. Waaw, Buuba gaawal ñëw ñu nuyu nga nuyoo. Voilà, gis ngeen suñu xarit yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci restaurant fast food dibiterie Kazu Rajab te gérant ba di Balde. Waaye ba tey actualité dafa am lu am solo li fi xew parce que l'élément nee naa ko ci moom, suñu xoolee ci casquette bi, kooku suñu papa la ci métier bi, kookoy Cheikh Yérim Seck. Ñun ñëpp dégg nañ ñu arrêté woon ko fi benn révélation bu mu fi defoon, ba nu paree nag ñu libéré ko waa gendarmerie. Ñu ñëw ci loolu parce que Cheikh Yérim dafa génn def benn révélation boo xamante ni wax dëgg Yàlla ëpp na doy ci mbirum rek 650 millions yi ñu wax, moom mu ñëw ni 4 milliards la ni gendarmerie. Waa Kirène, waa PCA loolu lañ jox gendarmerie. Ñu naan problème mu source la, ñii ni fausse information la. Ñu taxawee ci kawu Cheikh Yérim Seck, taxawaayu journaliste de manière générale anamu imam ñëwal foofu.
Soxna Ndak, ci li nga xamante ni moo nga wax, waaye lu am solo la muy jamono bu dee wax nan benn mbir ni nangam la ci xaalis, nga ne xaalis ba toll noonu nangam la, kon dañ lay bàyyi yow mi nga xamante ni yaa wax loolu mu wax maanaam fan la. Waaye tamit ñu jàpp ni Sénégal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu métier tas xibaar daa am lu leen xamee muy éthique ak déontologie. Kon maanaam du yoon ci ñoom benn yoon source yi nga xamante ni si lañ jëlee seen i xibaar ñu di ko fésal, ndax benn suñ ko fésalee ki nga xamante ni moo leen daan jox xibaar yi dootu leen wóolooti te dootu demati ba mu yàgg mu ne xaaral ma dem ci ñoom leeral leen nangam ak nangam, ndax xelam dootu dal ci ñoom, ndax mën naa am kooku noonu après mu am ci ay jiixi jaaxa. Kon daal nan xool bu baax ni nga xamante ni moom la ñu jëflanteeg ñi nga xamante ni ñooy waay taskatu xibaar yi bu baax a baax a baax, te bàyyi kookum xelam. Léegi li ci war nag ñu xool ni yoon nag am na ci réew mi, mu xool moom it li nga xamante ni moom la wax nu mu ko mën a layee rek ba nekk loo xamante ni lu leer la Soxna Ndak.
Bul ci tuumaal doomu aadama, bul ci yàq doomu aadama, ndax métier bi ñu nekk dafa nekk métier bu noble. Ñun li ñu war mooy rendre service askan wi, fa baat eggul ñun ñu eggale fa. Te ci noonu rek la ñuy jaar di remercier, di joxaat njukkal képp koo xamante ni rek ci presse bi nga nekk, ngay journaliste, ngay cadreur, ngay monteur, wala rawa sax ngay nekk animateur, lu mu ci mën di doon rek ñun ñu ngi lay féliciter, di leen ñaan rek ñu wéy Ci seen liggéey te koy def ak éthique ak déontologie, maanaam professionnalisme. Ah, ñëwal nag.
Si ñëw naa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di siyaar, di leen sant yéen ñëpp si invitation bi ngeen ma ñu invité nii.
Dëgg la.
Macha Allah, liggéey bi ñoom xaw nañ ci yàgg, macha Allah. Du fii lañ ko doon liggéey, dañ doon liggéey Dakar. Ba tey dañ fi formé ay boy di leen envoyé ba Dakar ba ci Saly. Am na suñu collègue yoo xam ne ñu ngi Saly, macha Allah. Am na boy yoo xam ne bu ñu leen formé fii, bu ñu demee ba Dakar dañu leen laaj fa yéen foo leen ko jàngee. Ndax liggéey bi ñun yàgg nañ ci. Mënuñu wax suñu dara la, mais xaw nañ ci yàgg. Ndax suñu waajur yu ndaw ñoo ne woon si Ali Baba ñu ne woon Sénégal ak Ali Baba yi ne woon Mauritanie, suñu waajur ndaw ñoo fi nekkoon. Ba tey na ñun suñu loxo yooyu lañ jaar ba tey ji nii.
Ba tey.
Macha Allah, bu ñu fi commencé liggéey bi Touba fii xayar lañ ko tàmbale woon, mooy benn place moo fi nekkoon. Jamono yooyu boo xoolee Touba yëpp ñetti fasu dong ñoo fi nekkoon, mooy bi ne woon xayra ak bi ne woon 28 ak bi ne woon garage Dakar. Mais nag macha Allah, ñu ngi ko si góorgóorlu, incha Allah ñu ngi si liggéey bi daal, incha Allah ndànk ndànk daal. Des fois mën ngaa xeeb place bi, mais boo gisee boo ñëwee ba si biir di nga xam ne macha Allah, macha Allah, am na ministre yoo xam ne ñu ngi actuellement ci gouvernement bi, mais avant ñu doon ministre ñun ñoo leen doon jaay.
Dëgg la.
Ñun ñoo leen doon jaay. Ñun ñoo leen doon jaay.
Mën ngaa joxe rek sa numéro téléphone rek, nga waxaat adresse bi pour tey ji bu nu amee gan wala ku fi bëgg a yegg rek naka lay def?
Waaw, si numéro téléphone mooy 77 904 68 74. Restaurant bi restaurant fast food Kazu Rajab Sëñ Fallu Balde Fuladu. Waaw, souvent nag dañuy am bagage yu bëri mel ni pigeon, ginaar, nem, shawarma, hamburger, sandwich, fata yooyu ba ci dibi dañ koy am. Ba ci dibi dañ koy am, mais bon viande lay doon, bon marinage, bon gruyère, incha Allah rabi. Waaw, baax na, maa ngi leen.
Ñun ñoo lay jaajëfal wax dëgg Yàlla. Ñoom it ñu daal di accepter accompagner émission bi. Gis ngeen taaral suñu table bi nii, ci noonu rek la ñuy jaarandi def ko tour de table. Soxna Ada, ana lan ngay tàggoo askan wi?
Bala may nuyoo, damay njëkk a remercier ñi xam ne si ne ñoo fi indi yu taaru yi rafet ba bëgg. Yaakaar naa lii moom neex naa ànd ak ku nekk dugg fa, neex naa gunge ku nekk dem foofa. Man dama fay sawar di dem sax, incha Allah rabi Allah. Xam naa ruq bi, xam naa ko, incha Allah. Kon ma leen di nuyu bu ma leen di leen kii di leen remercier bu baax a baax a baax ci toogaay bi xam ne si toogaay nañ ko fii ci tey jii, di ko am sama contentement, di la nuyu, di la ziar bu baax a baax a baax, di xam ne si la rafetlu naa toogaay bi, dëgg Yàlla, macha Allah, maa ngi kontaan si yow trop.
Soxna Ada, Omar, ñëwal foofu rapido.
Jërëjëf soxna Ndak, jërëjëf imam. Waaye tamit di nuyu waa restaurant, waa kas waa fast food Kazu Rajab Serigne Fallou, macha Allah rabbi, di ay ndaanaan yoo xamante ni si ne xam naa ni maasuk Seex Jaxate gi moom yi danañ ci sawar lool lool di faral di ñëw. Xam naa ni waaye foofu la ñuy jaar rek nuyu ñëpp, di sant bu baax a baax mbooleem équipe technique bi nga xamante ni si ne jàpp nañ ci liggéey ba mu yemb saa su nekk, parce que feccum liir bu neexee yaa jàpp ca wagg ya. Suñu mënee toog fii di wax saa su nekk, xam nañ ni équipe technique bi nekk ci ginnaaw saa su nekk ñooy des ci ginnaaw. Di sant bu baax a baax nag suñu jëriñ Seydina Assane, borom dindi ak ci def yu baax yi moom, tubaarkàlla, macha Allah, jàmbaar la lool lool lool. Prince Bada, Assane FBI, kosalika Cheikh Jaxate, macha Allah, bàyyiwun kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di rafetlu ànd bi ak yéen. Di sant nag bu baax a baax sama tailleur, parce que man damaa xëy rek mu woo ma ni ma tey kat Diop, man maa lay solo ci plateau bi. Man ma yaakaar ni daf may nax sax, mu woo ma téléphone, doytu ko, mu ne ma jël si ko.
Dëgg la.
Ma dem jëli ko. Kooku mooy Kan Couture, mi ngi nekk ci gare bu ndaw, numéro téléphone am di 76 029 62 80. Macha Allah, di def yu baax yi ak yeneen ak yeneen. Xam naa ne ci tabaski bi moom bu ngeen ci demee doo ngeen ko rëcc, incha Allah.
Xoola wuy ma après na nga jaar commercial, man foofu laa am pour wax. Imam, ñëwal ci tàggatoo bi.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Ndak, fa tabarakallahu, ñi am mbégte ak contentement di séddoo yéen émission bi nii. Sunu jongoma yu ñaawul yi muy yow ak soxna Adama tabarakallah ak Seydina Omar mi nga xamante ni daanaka moom contrecar rek la fi nekk, lu waaye wax mu ne d'accord ma ca. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu xéewal ba li nga xamante ni moom la ñu door mu àggale ko fa gën a kawe ci àggalmaa yi. Di ñaan borom bi tabaraka defal ñu tawfiix ju yaatoo yaatoo yaat ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Di siyaar ñëpp nag ak a nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci émission bu tedd bi, ak képp ko xamante ni yaa ngi safoo site bu mag bi di leerlu point net, di wax ni képp ko xamante ni bëgg nga lu leer te bëgg nga lu dëggu te bëgg a xam loo xamante ni lu am solo la ci doomu aadama, na nga jàllale li na nga ñëw di seetaan site bi nga xamante ni mooy leerlu.net, te nga xamante ni lépp luy actualité ak lépp luy jamono, lépp luy diine, fii lay xewee te fii lay amee. Jërëjëf soxna Ndak, fa tabarakallah.
Jërëjëf imam. Ci noonee rek ñu ni lépp lu duuf ci nag bi xajul ci cin li. Dañuy nar a nar keppee li nga xamante ni moo di dans les coulisses, mais ngeen may ñu rek ñu nuyu ko koy ami suñu commercial su yombee tamit ah moom la de. Di nuyu tamit Mor Fall Mbaye suñu patron, di nuyu tonton Assane, moom du ma sax du ma ko nuyu, dama koy remercier baax na, ndax nee na la buy woon moom la Mbaye ñaa, waaye kenn du DJ Prince, kooku Assane FBI, Cheikh suñu monteur bu ñaawul bi.
Ah, ki nga xamante ni moom suñu xarit la nekkoon ci caméra bi, Cheikhouna Ndiaye, Ndiaye Diatta. Ñi nga xamante ni nag moo di fast food Kazu Rajab Serigne Fallou, ñoom it ñu ne accompagné. Di nuyu di gërëm tamit le sous-préfet de Ndam ak poste de police bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk fii ci rond-point bi. Di kontaan si képp koo xamante ni rek yaa ngi teewlu leerlu.net. Nee naa leen ñun ñoo fi nekk, ñun ñooy borom de lu waay di jaay mu lamb, waaye ñoo fi ne. Waa Xaadim Firdawsi di nuyu ñëpp. Ah, kar leen ko rek ci leerlu.net, di leen jox dig daje prochainement, beneen émission, beneen étape, beneen endroit ci Dans les coulisses.
Réseau kontaan nga abonné, dundal sa kontaan continuer, kontaan ba dukkat waay. Na ngeen def nag maa xol yaa ngi feex. Ci réseau kontaan nga abonné, dundal sa kontaan continuer, bégee ñu dukkat waay. Na ngeen def nag maa xol yaa ngi feex.